Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ok, internet yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax. Saa su nekk seen mbégte, suñu bànneex, ngeen ko bëgg nañ ko defee ak yéen mbokk yi. Saa su nekk lépp li nga xamante ne bi actualité la, comme ni ñu koy faral di defee ak yéen fii ci Setsima TV, ñu ànd seek Diaz bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci wàllum développement yi nga xamante ne ñu ngi koy def. Mbokk internet yi, ñu daal di nag fas yéene waxtaanee ay actualité yi nga xamante ne bi tey moom lañ leen indil. Bokk na ci ki nga xamante ne bi moom moo di Ablaye Diop Khass mi nga xamante ne tey coow la nag topp na ko loolee. Ñu fas yéene bàyyi Diaz mu daal nuyoo, dugg moom ci waxtaan bi nga xamante ne mooy thème yi leen indi. Diaz, ñu ngi lay nuyu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, bokk Setsima yëpp, di béggee ñëpp, di siyaar ñëpp, vraiment di rafetlu émission bi tout le temps. Comme ni nga ko waxee rek, fii mooy kër gu baax gi vraiment.
Macha Allah Diaz, ñu démarré tey ak Ablaye Diop Khass mi nga xamante ne bii nag coow li topp na ko ci ay escroquerie yoo xamante ne bii ñu ngi ko koy jiiñ, maanaam ay njuuj njaaj yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def ñi nga xamante ne ñoom ñoo di clients yi. Mu nekk nag li nga xamante ne bi lu doy waar la ci réseaux sociaux boobee. Ablaye Diop Khass nag jamono yi nii mu nekk nag ki nga xamante ne bi tey nit ñu bëri moom lañuy taf ci internet. Diaz, ndax loolu?
Waaw, jàngat ma ci am rek mooy que kuy faj moom, Yàlla ngay ñaan, te wax dëgg Yàlla, Yàlla mi ngay ñaan, parfois mu ànd ak yow ci li ngay faj, parfois du ànd ak yow ci li ngay faj, donte parfois mu dajeek ñi nga xamante ne waaw ba bëri par Sénégal moom bu dara yàqoo rek la ñuy génn wax, mais buy baax moom yaakaar naa ne ñu bëri duñ génn di wax, comprendre nga. Yaakaar naa ne man li ma gis, peut-être am na ñu mu faj, ñu mu fa jaare wër, te tamit liggéey boo gis di nga faj ñii ñu wër, am na ñi nga xamante mënu leen faj, Yàlla moo leen di fajal boppam. Peut-être dafa dajeek ñi nga xamante ne mënu leen a faj rek, ñoom ñu génn ci réseaux sociaux yi di wax.
Macha Allah. Mu nekk ki nga xamante ne bi c'est pas la première fois Ablaye Diop Khass ñu koy waxal yenn yi ci fi nga xamante ne moom moo ci internet. Ablaye Diop Khass waxoon nañ ko ci affaire meew ba, Ablaye Diop Khass feneen, Ablaye Diop Khass ci problème mu kooku mu fi doon faj ba mu mujjee gaañu. À tout moment Ablaye Diop Khass, lan nga yaakaar ne répétition yi moom mooy tax saa su nekk Ablaye Diop Khass?
Waaw, bu fekkee répétition yi dafa bari wala bokk liñ koy tudd ci yu mel noonu bari na, mu xoolaat boppam bu baax, xam ne réew mi mu nekk mooy Sénégal. Sénégal dafa xaw a compliqué liggéey, naqaree liggéey. Boo fi nekkee da ngay bàyyi sa xel bu baax, xam ne ñi ngay jëflanteel ñu muus lan, puis am na fi ñu mën a faj ñu fi nekk. Xanaa xamuloo nit dina mën dara di faj, di dimbale nit ñi, ay nit toog fële liggéey ko, yàqal ko ba du mën a dara. Peut-être loolu day dal ñu bari. Sénégal bëggun waaw góor. Tey mun nga fi gis ku jàmbaare di faj nit ñi te Yàlla tax, di dimbali nit ñi te Yàlla tax, mu xëy du mënati dara, wala ka nga xamante ne muñul dara ba pare toog ci internet bi di wane ne dafa mën, ba ay nit di jël seen alal di ko jox. Parce que lu bari influence bi réseaux sociaux yi mooy waral ñuy ñun ñëpp topp nit ne dafa mën, parce que ni tey génn ne dafa def nii, wala am na dañuy jouer sa ay scénario pour wane que ne dañoo mën a faj pour def lii, comprendre nga. Te man Ablaye Diop Khass xam naa ko xam bu yàgg, wax dëgg Yàlla, xam naa ko xam bu yàgg, xam ba nga xamante ne xam bu rafet la woon. Te man gis naa ne wax dëgg Yàlla am na lu Yàlla def ci moom, parce que Yàlla bu deful ci yow dara rek mbooloo du la topp. Te am na Yàlla lu def ci moom. Xëj na peut-être dafa daje ka ña nga xamante ne mënu leen a faj, wala dafa ay rawaanam moo bëgg coow ba chaque instant ñu ko ciy coow. Mais man wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ne mës na leen a faj, ñu ànd ceeg wër, ñoo war a génn seetal deram, mu nekk ne mën na wala mënul, ñu doog a xam. Mais comme ñun tey mësuñu faa fajoo, mais gis nañ nit ñi mbooloo mi di fa dem. Li may wax rek mooy ko bu fekkee da nga mën, del def te Yàlla tax, mais boo mënul na nga téye sa gémmiñ wala ne mënoo, parce que boo moytul conséquences yi lay li mu lay jural ak li ngay lore nit ñi mooy ëpp après li lay jëriñ après.
Diaz, ñu gis ne guerre des marabouts, maanaam à tout moment rek marabout yi ngay dégg bu ñu dóorul kii xas nañ kee wala kee violé na dugg nañ, maanaam marabout yi ñoom à tout moment ñoom ngay dégg ci yenn ñaaw. Ba bëggoon xam exactement lan nga ko jàppee, maanaam loolu affaire maanaam guerre des marabouts la wala lan la? Parce que tey da ngay gis benn marabout boo xam ne dafay nekk di live sax, moroom marabout di ko commentaire lu ñaaw, wala mu def vidéo, moroom marabout moom moo koy saaga ci ay commentaire. Tey ñu gis ne lii nii nga xam ne moom moo dal Ablaye Diop Khass, ñu bëri nee nañ affaire marabout yi nga xam ne ñoom ñoo dox suuf da cee lax. Su ñu gisee loolu?
Waaye ni ma ko gisee rek mooy que maanaam Sénégal moom ba même bu dul marabu yi, Sénégal kuréel bu ci nekk li ngay liggéey doo ko protéger. Xam nga tey marabu yi mënoon noo def seen benn association booloo ba kenn ku laal kenn ñëpp jóg, moo am yeneen réew. Mais fu ci mel ni Sénégal tey da ngay gis benn marabu bu toog, Ablaye Diop Khass, mbooloo bi muy am wala li muy def wala li muy liggéey déranger na la.
Te même chose ngay def ko ne moom, comprendre nga? Léegi da ngay bëgg yow pour salter ko wala bëgg jaar fu ñaaw, dem ci internet wala dem feneen ak feneen, wala fay ay nit pour ñu génn sax wax pour wane ko ne kii li muy def baaxul, pour yow nga mun a am ndam. Parce que dañoo tegante bët, loolu moo ñu yàqal ñun ñëpp. Mais pour man tey Ablaye Diop Khass war na mu nekk benn nit ba nga xamante ne day nekk ci liggéeyam, am ci problème, marabu yëpp ñëw nekk ci ginnaawam jàppale ko. Parce que waaw, non, dañ lay xeex parce que dañuy yàgg ci benn affaire, yow nga nekk ci am ci benn quelques jours, Yàlla dimbal la ci tawfeex, parce que Yàlla mooy maye ndam, comprendre nga? Ndam boobu ngay am nag moo leen dérange, te xamul ne ndam boobu nit ki di am, Yàlla moo koy defal doomu aadama bi, comprendre nga? Ablaye Diop Khass tey, li may wax tout le temps, dama naan bu fekkee da nga mën benn affaire di ko def, di ci dimbali ay nit, am na ñu toog fële ñi nga xamante ne mënuñu dara, wala boog li ngay am naqari na leen. Mais pour man, ku mën du soxor, ku mën du yéene nit ku lu bon. Te ñi bëgg ñu jàpp Ablaye Diop Khass wala ñu bëgg ñu tëdd leen, ay nit ñu ko bañ la wala nit ñu ko mere la.
Mais pourquoi ñoom marabu yi mënuñoo, loolu moo ma jaaxal.
Waaw, mais yow tey du marabu kese, musique bi, journaliste yi, ñëpp buñ booloo woon tey am ay droit. Boo xoolee beneen dëkk, da nga fay laal benn nit bu bokk ci benn presse, ñëpp jóg. Mais bu dee Sénégal fii, ay ñu tuuti ñooy jóg wala ñenn ñu toog fee naan dafa dëgër bopp. Maanaam mënuñoo booloo, parce que lu tax ñu mënuñoo booloo mooy dañoo juddoo ci réew mu booloowul, comprendre nga? Waaw, boo falee ñii pour ñu booloo, ñu xëy indi ay problème, ñii jaar nii, ñee jaar nii, parce que loolay waral duñu am lu jag, duñu am lu baax pour Sénégal, pour mu avancer problème la. Parce que tey bu marabu bi toogee fee di def lu baax, keneen ngi toog fee pour yàqal ko. Bu kee toogee di ñaan lu baax, keneen ngi toog fee di ñaan lu bon. Waaw, léegi nag loolu mënuñoo booloo, mais bu booloo woon tey, Ablaye Diop Khass du am benn problème.
D'accord, ñu gis ne moom tamit Ablaye Diop Khass, il suffit que kenn génn na rek, ñu gis ne ñu si bëri génn nañ ci acharné, ku si nekk naan lekk na sama lii, lekk na sama laa, lekk na sama lee. Est-ce que tam Diaz, Sénégalais yi jotul tam ñu yeewu ci côté marabu?
Waaw, xam nga côté marabu yi moom, comme ni ngay yeewoo ci hôpitaux yi, xam nga doo dem ci hôpitaux naa ko jox ma sama xaalis fajoo ma, wala nit dee fa nga naan ko waru foon dee. Waaw, mu ngi noonu. Maanaam marabu ak hôpitaux, ñoom Yàlla la ñuy ñaan. Garab yi ñu lay jox leerul na leen sax dalay faj, ñoom yaakaar nañ ci am. Waaw, marabu bi ngay dem tamit, yow yaakaar nga am ci moom. Mu ngi noonu. Maanaam il faut ñu jàppale marabu yi comme hôpitaux. Da ngay gis ku nekk fii nii, ñu faje ko Dakar ba sonn, mënut a faju, ñu doon ko yóbbu Maroc. Ñu jëlee ko Maroc, mënut a faju, ñu doon ko yóbbu France. Mu dee France, ñu indiwaat suul. Te pourtant bu ñu xamee ne day dee, duñ ko yóbbu faji. Ma marabu noonu la demee.
Nangu naa foofu.
Waaw.
Mais dóoraate bi laay wax, maanaam encaissé xaalis jàmm te jox.
Waaw, non, ba tey neewun Diop Khass dafa encaissé te joxewul, dafa faj wërul, loolu lan wax. Man loolu laa dégg quoi. Ba tey kenn wootewul ne jox naa ko sama xaalis, ba tey joxuma garab. Waaw, moom bu lay dóor ay suur ak ay bagages yëpp dina la ko dóor, xëpp la ndox, def ay affaire am, ay giri giri ak ay bagages am, comprendre nga? Donte def na li mu war a def, mais li ci des Yàlla la. Waaw, léegi nag bu fekkee wóoluwoo li muy def, soxlawul nga dem fa. Bu fekkee wóolu nga li muy def ak li muy kii, man dëgg Yàlla, man yooyu du ma ci dem, parce que Yàlla mu ngi ñuy may wër, mu ngi ñuy may kàttan. Mais ñaanoon Yàlla ba toll ci situation yi dem fa. Mais xarabun tamit ñi fay dem parce que dañoo toll ci situation yi moo tax ñu dem fa, comprendre nga? Ku wér moom doo dem fenn, ku wérul mooy dem fenn. Léegi nag fi nga dem pour yaakaar fa, boo demee ba gisatoo fa ndam, mën nga toog sa kër, mais soxlawul ngay génn ci ratio di xarab, parce que am na ñu fa dem wër. Bu fekkoon dañ ne kenn mësu faa dem wër moom, te man li ma gëm sax mooy kenn ku mës ta wëral kenn, kenn du la topp. Hôpitaux yi am na ñoo fay ñoo nga xamante ne buñ génnee seen kër dem fa, du ñib siwaat seen kër, parce que Yàlla dogalul ñib siwaat seen kër. Am na ñoo xam ne dañuy dem, dañuy feebar rek, di jënd benn garab bu ndaw mu faj leen ci kii bi, ci parfois garab bi ngay dem jënd ci pharmacie bi mu faj la, parfois mun nga fa dem sax du la faj, comprendre nga? Kon dafa am la nga xamante ne mbiru Yàlla la. Ñiy dóora, buñ defoon association booloo, ñiy dóorante ci marabu yi dañ leen di seppi ba mu set. Mais li amul association, booloowul, ñuy xaraat xaal ñu xarab benn junior, ñëpp jóg. Tey bu fekkee ne buñ xarabee junior, ñëpp jóg pour yàqal junior, kon tey benn marabu du amatu fi ndam. Te pourtant Ablaye Diop Khass mënoon nañ koo jàppale, xam ne ñoom lii dal Ablaye Diop Khass mën na leen a dal.
Dëgg la. Ñu gis ne Soumboulou moom itam génn na def benn sortie di tagg ki nga xam te ne moom moo di jëkkëram. Di ko xamal ne ko ba nga ma takkee ba tey jóge nga ma ci ay lëndëm, yóbbu ma si leer, mësuma laa gis ci lu nga xam te ne lu ñàkk fayda la. Maanaam moom daal ànd na ak jëkkëram ci ay kàddu yi nga xam te ne kàddu yu rafet la. Nag fan la jabar bi toll jëkkëram ba mu génnee ay kàddu yu rafet ci ay problème?
Waaw, xam nga Soumboulou moom, wax dëgg Yàlla, fu mu doon moom war na neutre ci yooyu, neutre, xam ne moom wax dëgg Yàlla, parce que xam nga sénégalais yi parfois mën nañ la naw ci sa noppi, mais am na nooy waxee yeneen wax mën na génnaat, parce que ñi loolu ñi ñooñu daj ba finance seen xaalis ci Ablaye Diop Khass ba gisuñ ci njëriñ, ñoom la quoi. At Mais xol bu métit boobu mu ñu daj, bu keneen génnee wax rek day gën a maanaam Ablaye Diop Khass mun na wax, mun na waxal boppam. Am na ay influenceur, kenn gënu koo siiw ci dëkk bi, comprendre nga? Mun na tontul boppam et puis mun na ne pat sax mu tontul boppam, mun na fay tamit ñu tontul ko. Kon Soumboulou waroon woon sax dugg ci kaa yooyu. Moom beneen version lañ ko xamee mooy.
Jëkkëram tamit nag, buñ ko waxalee lu ñaaw, yoon la mu taxaw défendre ko tamit.
Waaw, non, xam nga version Soumboulou mooy version théâtre bi ñuy seetaan ci télé bi. Dafa am nit ki nu mu lay bëggee, nu mu lay nawee ak nu mu nooy wonee benn image bu rafet ci nit ñi, ñu naw la. Mais du ay problème mu faj ak yooyu. Bu ma doon man ma yor communication, dama ko naan bu ci dugg, neutral.
Génne def ay témoignages.
Waaw, non, mais du wàññi benn coow, day yokk coow li, parce que ñàkkul ñu la mere, ñi nga xamante ne yow image yow Soumboulou rek, sëy bi nga sëy ak diw neexu ko, neexu leen, wala boog image bi ñuy gis ci yow neexu leen, nga génn wax, ñu jaare fa wax leneen ak leneen, comprendre nga? Moo tax yu mel noonu bu amee, jabar ji mun na neutre, nekk ci liggéeyam quoi, comprendre nga? Teewul ku wéet ak jëkkëram conseiller ko, parce que ku ci ne am na sikk boo am, te boo wéetee ki nga nekkal war na mën a conseiller ci lu bari. Moom am na ay influenceur, am na ñu ko xam, am na ñu mu teral ci dëkk bi, mun naa wax, mun na tontul boppam. Mais Ablaye Diop Khass yéeg na ci ay live di wax, live Kaliphone. Soumboulou bu génnaatee fee day indi beneen bruit bi, jaru ko quoi, comprendre nga? Waaw, Ablaye Diop Khass mun na jooy dëj bi, mun na jooy dëju boppam quoi.
Jërëjëf Diaz, ñu dem ci beneen point bi nga xamante ni boobu itam point boo xamante ni foog ñu waxtaanee. Mooy
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.